Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Waaw, comme ni leen ko waxee woon rek, ñuy ànd ak seen site internet ASG Production di wéyal ci bisub sant Cheikh Ibrahima Fall bi ñuy taxaw fii ci Touba Ndirène. Bu ngeen gisee ki ñu fegool muy jëwriñ ñi nga xam ne moo yor wàllu organisation, te bis buñ ko waxee organisation, ku ne xam na ni baas da cee bokk lu ci am solo. Kon dañuy laaj jëwriñ Ahmadou Diouf mi nga xam moo yàllu baas bi, nan ngeen ko waaje ak ba tey ak yan taxawaay ngeen def ci baas bi.
Salaamaaleykum jëwriñ, ñu ngi lay ziar, di fay sa nuyoo, di jox sa wàccuwaay, di siyaare mbokk mi fi teew di borom site bi. Waaw, comme niñ ko waaje daal, yaakaar naa daaw ba ren ñu ngi waaj nañ ko ci ñu mucc ayib. Jàpp nañ niñ ko waaje, gan gu fi ñëw di nga amoon njàng te di nga kontaan ci gone yi. Waaw, waaj nañ fu ne dajale sun alal ak lun mën def, lun mën daal def nañ ko pour gan gu fi ñëw ànd ak mbégte. Ku fi ñëw am jàpp ndal gu baax ba gën a namaat gone, gën a nawaat gone dëkk bi. Di sant magi dëkk bi, di sant mboolem ku nekk ci dëkk bi, di sant waa tund wépp, ndax bis bi ñëpp jàpp nañ ci. Waaw, jàpp ndal gi daal ñu ñaan suñu borom ñu lum at mu gën a ñëw gën a neex. Yaakaar naa ca kaw ca kanam rek, ndax ku yokkul da ngaa wàññi, te ñun danoo ñaan Yàlla yokk. Ñu koy def ay ati at di ko def ba suñuy sët ñëw di ko def. Di ñaanal borom site bi mu nekk ay siti site ndem ba nekk ay télé ci barkeb Seydina Mohamed, barkeb borom bis bi. Di ñaanal ñëpp Yàlla dolli jàmm baax ak tawféex.
برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر
Nga gën a sóobu nag, gën a jiitu, gën a dox.
Gën a gën bàjj na rek nag.